Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Patriote yi ñun dañ ñoo yab rek, Yàlla xam na ko, dañ ñoo yab, dañ ñoo yab de. Ñun patriote dañ ñoo yab rek. Ku déglu ba kii ñu ko sax Gajaga démb li mu fi wax, déglu Macky Sall li mu fi wax avant 2012, li mu wax ci justice, wax ko ci armée bi, wax ko ci Ablaye Wade, wax ko ci réew mi. Ah, déglu Moustapha Niass, ndeysaan jinoon na fi Ablaye Wade sàcc 6 milliards, Ablaye Wade yóbbu ko procès, Moustapha Niass jéggulu, Ablaye Wade baal ko, ndeysaan Ablaye Wade góor gi mooy démocrate. Madiambal Diagne, Madiambal sama nit jotoon na fekk Karim Wade tuumaal ko ay fen fen, Karim yóbbu ko tribunal, mu jéggulu. Madiambal Diagne mu jéggulu, am na wax yëpp ay kàcc la. Kan si non dañoo bari, ah dañoo bari ndeysaan. Ablaye Wade ma gis nga Karim Sénégalais yi tuumaaloon nañ ko fi ba mu bind benn courrier, Karim Wade ba mu bind benn courrier, mu ni moom li ko Sénégalais yi di tuumaal yëpp, di ko waxal yëpp, bu doon dëgg la, non moom normalement kon moom du nit, kon moom peut-être extraterrestre wala dara, parce que li ñu koy tuumaal yëpp moom benn nit bi munu ko def. Mu ni kon moom extraterrestre la war a nekk, waru nekk nit simple, nit bu rax la. Tellement lu ne lu ne lu ne Sénégalais yi bindal nañ ko, mais lépp lu ñu defal tuumaal Karim Wade rek, triple bi wala centième bi tuumaal nañ ko Ousmane Sonko. Lu ne waxal nañ ko ko fi ci justice. Ousmane Sonko day saaga justice, day wax li justice, day wax li justice. Dem indi nañ leen Badara Gadiaga, fen yi mu fen ci yi muy fen ci jàkkaarloo ak li mu doon wax justice démb. Mag Idrissa Seck même chose, lu mu waxal justice amul. Khalifa Sall mi même chose, dañuy woote ay homme d'état, dañuy wax justice amul. Nañ déglu sama waa ji, nañ déglu sama waa ji.
Mais maître, même Maître, loolu ci loolu tamit yéen a àtte, yéen seen gars yi juge yeeg yooyu ñoo àtte defar.
Du mujj fenn. Yow juge yu dee yi nga may wax, ñi ay juge lañu. Dégguloo li ma barki dem Walfadjri, la justice n'est pas libre, li ruloo ko Walfadjri. Wax naa la ni am na juge yoo xam ne jàpp leen rend leen dagan na, ndax bu fekkee yow da nga nekk juge waat lu dëgg rek ngay àtte, bu ñu joxee ordre président ngay lox par président da koy exécuter, doo sax weddi, doo noyyi. Mais loolu yow juge nga, man fi mu nekk teguma leen sax planton, respecté wu ma leen. Juge yi Sénégal yi dañu war a weddi yenn juge bandi yi, mais par contre am na juge yu valable, am na juge yu baax, yu am jom, yu am fulla, même bu ñu leen dul jox xaalis duñu am dara, ñu am seen ngor, am seen